يا متحالي يا خير والي أجب دعائي يا ذا الجلال يا متحالي يا خير والي أجب دعائي يا ذا الجلال يا متحالي يا خير والي أجب دعائي. صل وسلم على المكلم والدور يعجم.
Ba tey ñu wéy ak yéen rek ci reportage bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel màggal Thiéyène Jolof 2020, ñu ànd ci ak fédération Islaahu Daarayni. Ni leen ko waxee léegi, ñoo ngi nag ci secteur bu am solo, bu am wàccuwaay ci màggal gi, muy secteur bi nga xam ne ni foofu la ñuy waajale xewal yi, muy waañ wi. Ñu ngi fekk nag mbokki taalibe yi nekk ci liggéey bi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ñu fas yéene jox kàddu gi nag Serigne Bayti Jigal, mu fas yéene wax ci lépp loo xam ne ni jëm na ci organisation waañ wi. Kon sëriñ bi, ginnaaw ni yooyu ak ziar yi, lan nga nu mën a wax ci waañ wi ren ji ci màggalu Thiéyène Jolof, ànd ci ak waa Islaahu Daarayni?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu ci seen tur ak seen sant, di sant Sëriñ Mbàkke Madina bu baax, di wax alhamdulilahi rabbi alamin. Mbir mi dey, ñun ay taalibe leen, bi ñu doonee taalibe it dëgg la, daayira danoo daal di futtikuwaat, nekk loo xam ne daayira dafa am lu mu laaj. Daayira moom am na mbooloo moo xam war nañoo daje waxtaan, waaye nag mbooloo fu mu daje teraanga dafa war, te teraanga ji sëriñ bi dañu cee taamu ba jël lépp teg ko ci suñu loxo ne bu mas ne sëñ Cheikh Mbacke Madina, képp xam ku ko xam xam na ni nitu teraanga la. Boo sañoon képp ku ñëw fa moom, boo ñibbee doo am lenn looy xebat ci moom. Ba tax na mbirum waañ mi ñu nekk nii, ñun lépp loo xam ne luy teral doomu aadama la, fàgguwaale nañ ko, andi nañ ko. Te yëf itam dafa nekk loo xam ne ci yéen gii dafa nekk loo xam ne day barab boo xam ne barab barkeelukaay la. Ba tax nag bépp doomu aadama waroo baase ni rek ab taalibe diw laa mbaa taalibe diw, képp ku di julli rek war nga fee ñëw pour def fi siyaar.
Mel ni waañ wi waañ wu yaatu la, ndax mën nañoo xam kañ ngeen tàmbalee li nga xam ne moo di togg yi?
Ñun ñoo ngi ko tàmbali alxames. Alxames ji lañ tàmbali, lañ fi ñëw. Bi ñu ñëwee lañ tàmbali togg fi añ, togg fi reer. Tey àjjuma ji ñu continuer loolu ba tey ci samedi ji màggal gi. Loolu soobee Yàlla nag mbir mi moom dañ koy dem bu soobee Yàlla ba dimanche ji. Liñ ci xam nag mooy sëriñ bi moom lépp loo xam ne daal luy teraanga la, moom nee na nañ ko def.
Mu mel ni itam at mu jot gis nañ ne doomu aadama yi dañuy yokk si fii ci màggal gi, est-ce que loolu feeñ na ci waañ wi?
Waaw, ak saa loolu boo ko gisee moom mbirum Sëñ Tuubaa dafa nekk loo xam ne dara réeru ci, day nëbbu rek. Yokkute waañ wi nekk na moom mi ngi yokk bu baax, ndax bu njëkk biñ fi ñëw boo xoolee ni daanaka boo xoolee ni liñ fi togg mën naa li démb ak tey rek liñ daan indi ci di du ni toll. Te wax dëgg Yàlla léegi boo xoolee ni yokkute gi dem na ba nga xam ne moom fi mu ne nii li ñuy programme sax dañuy dem ba ci biir daaw sax dañ cee dem ba nar cee noo xam ne sax, ndax fi ñu ko foog daa dem ba romb foofu. Ndax wax dëgg Yàlla mbooloo mi wuy si nañ bu baax, te itam ñëw nañ ci loo xam ni ñëw nañ yéene itam, ndax itam ñu bari dañ daan ñëw siyaar dem, waaye ñëpp ñëw léegi ñëw nañ ci ngir ko sëñ bi bëggee. Ngoom sëriñ bi dafay jiitu si, sëriñ bi talaata la fi ñëwoon, bi mu ñëwee jiitu si fi tax na mbooloo mi siyaar yi daal dañuy ñëw toog léegi ba màggal gi jàll ñu dem. Ba tax na léegi wàllu waaju xéwal yi dañ ko waaj waaj boo xam ne nekk na loo xam ne dañ koy diire depuis li fi màggal gi nekk. Li ñuy def ñetti fani màggal gi daal lan mën a wax. Màggal mën na ne alxames, àjjuma ba samedi ji mooy ñetti fani màggal gi.
Lépp mel ni itam liggéey waañ liggéey bu métti la, ngeen seq ko ay ndaw, rawatina ay soxna. Yan kàddooy soññee ngay yëkkati ñeel mboolem ñi nga xam ne ni yéen a ngi ànd di liggéey liggéey bu am solo bi fii ci Thiéyène Jolof?
Waaw, wàllu organisateur nag dafa nekk lu ci ne loo xam ne ku mën a muñ moo ko mën. Da ngay doon ko muñkat mooy njëkk. Boo nangoo liggéey pare doo ngay doon am muñkat, ndax da ngay togg loo bëgg, da ngay togg loo bëgg attan koo joxe doo ko mos. Ba pare da ngay togg ba pare ab nit jóge fee wax la lu la neexul te loolee nga def, te fekk na loolee yow lépp mën nga koo jël jox doomu aadama yi. Loolu il faut nga muñ loolu, xam ne yow da ngay liggéey liggéey Yàlla. Dogg joxe nag dafa nekk loo xam ne dañu ci wax ni da ci am lu ci am loo xam ni dana tax nit ki moom bu ko xamee luñ ko ca mën a wax dana mën a muñ loolu.
Ginnaaw waañu Islaahu Daarayni ba tey dañoo desandi ci biir kër Serigne Touba gi fii ci beneen ci waañ wi de waañu donga tarbiya yi wala donga laxasaay yi nga xam ne dañu ay ci kër Serigne Mbacke Madina. Ñu ngi taxaw ak Serigne Cheikh Thialaw. Kon Serigne bi, ginnaaw nuyooyu ak ziar yi, waañ wi fii organisation bi ak màggal gi Loo ñu ci mën a wax fii tey jii ci Thiéyène Jolof?
Ni ñu ko fas yéenee màggale nag du leen lu dul na ko sëñ Mbàkke Madina nañ ko xamee woon, muy jàng alxuraan. Ku xam sëñ Mbàkke Madina ci alxuraan ko xam. Ba tax na dama koy wax toujours, soxna Aysa radiyallahu anha bañ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane kaana xuluqul quran. Waaye yow it buñ la laajee sëñ Mbàkke Madina mën ngaa wax loolu, léppam alxuraan la. Moo tax bi ñu xëyee fii li njëkkee mooy juróomi kaamil la ñu fi wàccee ci njiitul sëñ Abdou Khadir Bité ak man mii di wax ak yow, Cheikh Thialaw ak ñi ñu ko séqal mbokk yëpp. Sëriñ Bassirou Dieng nag mooy njiital daayira bi. Bu dee wàllu waañ wi sëñ Modou Niang moo ko jiite. Waaye li ma ciy barkeeloo li ciy wax rek mooy li ñu féetale mooy wàllu culture, ci wàllum njàng alxuraan meek waxtaan yi ñu fi war a def ak yëpp, ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy war a, ci lañ leen di leeral tuuti. Muy ne ma ko waxee woon rek, bi ñu xëyee liñ barkeeloo ci ay kaamil mooy juróomi kaamil lañ fi jàng. Juróomi kaamil nag day tombeek juróomi at yi fi sëriñ bu mag bi defoon ci at yi, moom lañ barkeeloo def ko juróomi kaamil, yéene yool bi sëñ Mbàkke Madina ak bépp jullit, di ci ñaanale mbooleem ku fi teew. Noonu lañ ko fas yéene ànde. Mbokki donga yaa ngi nii, berne yëpp doy na, ñu ngi nii si ginnaaw di liggéey. Wàllu sëñ Bay Diop mi ngi ci café gi moom itam, donga yi ahla bi mbokki donga yëpp ñëw nañ, fu waay nekk ñëw na, ñu fas yéene ànd liggéey bi comme ni ñu koy defee rek, tàmbale ko ci alxuraanul karim, àggal xasida, berneel nit ñi. Loolu rek.
Naa bala ngaa tëj say kàddu rek, mu mel ni fii benn la ci bànqaas yi, ni ngeen ko waxee, culture, waañ wi ak leneen ak leneen. Kon mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ni ku nekk ci benn secteur di liggéeyal sëriñ bi, yan kàddooy soññee nga leen di dox ci liggéey bi?
Kan ñooy soññee yi de, yenn kàddu rek, kàddu rek lay doon. Li nga xam ne cosaan li lépp Cheikh Moustapha la. Cheikh Moustapha daa waxoon ñaari taawam ya, sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Daf leen waxoon lenn laa leen di ñaan, bu ngeen ko defee lu ngeen bëgg ma defal leen ko, waaye li fekk loolu amut du ngeen am dara. Lenn mooy ngeen booloo den bone. Loolu nag dama ne daa walaabal ci ñëpp. Ku dib jullit, jullit li koy may doole mooy bennoo. Bennoo boobu lu waaye am, lu lislaam am ci bennoo la ko am, waaye mbooloo mooy doole, tàqale ko mbugal lay jur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, a jamaatu rahma wa farqatu xasab. Ci mbooloo boobu nag ñu Cheikh Moustapha tàggat ci lañ fas yéene di dox ba fii ñu nekk. Serigne Cheikh Mbacke mën na tàggat ñu ci li ko gënal ci mbooloo. Nee na du dërëm buñ koy jox, du dara luñ koy defal lu dul ñu booloo doon benn, di dimbalante, di yërëmante, ànd liggéey ngir jëmmi Yàlla. Loolu la ñu sëriñ bi sant, te loolu ci lañ fas yéene wéy nag ba ilaa yawmal qiyaamati. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Ko tàmbalee ba léegi diirub lu man 3 weer ci lan jàpp bis bi, waaye ku ne xam na ni lu ne def nañ ko ci, lu ne am na ci. Woote bi mel na ni sant nañ ci Yàlla, ndax kenn xiiful, kenn marul, ñëpp ñu ngi sant. Kon nag bis moom nii rek lay mele, jàngkati xasida yaa ngi, jàngkati alxuraan yaa ngi. Mu mel ni li nu ci dénkoon nag noonu muy wàllu organisation, ñi ngi koy doxal ni mu waree. Ku xone xam na ni li nu ci war mooy defar nañ dal yi, dalal nañ nit ñi, toppatoo nañ leen ba kenn xiiful, kenn marul. Loolu daal mooy ci suñu wàll sëñ daam. Ñi ngi ci nag, ñi ngi sant Yàlla ci. Waaw, waajtaayu déwén mooy nu xam ne bis bii genn kër moomu ko, kër Serigne Mbacke Madina moomu ko, kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha moomu ko, kër Maam Thierno moomu ko, waa Njenne moomuñu ko. Ndax Serigne Touba dafay indi woon ay mag di leen defar, mag ñooñee seeni sët a ngi fi. Képp koo xam ni dégg nga ni sa wayjur fii lañ ko defaree, bés bi yow ci nga bokk. Képp koo xam ni Serigne Touba bañ ko indee fii, jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ko fi indi woon, bu boobaa xam ni jafe-jafe yooyee ku ne xam na ni jeex na tey. Ndax mag ñi wax nañ liñ buñ daan ñëw, coono bu ne la ñuy jànkoonte, àgg ci sax dañ naan la fayal lempo, nangami nit a fay dem. Tey jii nag ñaata kaar moo fi jóge ci bitim réew ak réew mi ngir ñëw ci dëkk bi. Kon nag noo ngi soññ ñëpp tey xam ne bis bii du bisub kenn, bisub Serigne Touba la. Képp ku dégg bis bi ñu di ko woote, na nga wuy si, xam ne sa njariñ la, ndax ci yéen li fi Serigne Touba def, defu ko fenn, defu ko fenn. 7 at, 5 at yoo xamante ni lépp dañuy wax li mu fi jaamu Yàlla fi la ko bàyyi, daj fi lu ne. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci bés bii nga xamante ni moom la Yàlla jagleel am ñum nekk ci seeni loxo rek ñu di ko taxawu, waaye bisu murit yëpp ni murit yi war a taxawoo màggalu Tuubaa lañ ko war a taxawoo. Jërë ngeen jëf.
Mi salmini wanndiraaɓe fof, ɓe ɓe Allah addi ɗo. Meɗen jetti Allah, meɗen jetti Serigne Seck. Meɗen toro Allah yo Allah ɓooynu ɗum a geece amen. Gila ñande ari ɗo haa jooni, o seerndaani ɗo pullo ceɗɗo, o alaa jinngol, ko gorko moƴƴo mo ngannduɗaa o ko joom teraanga, ko joom teddungal, ko joom jam. Meɗen njetti Allah, meɗen ɗum njetti, meɗen njetti kadi ne hoddaaɓe ɗo fof. Meɗen toro Allah, yo Allah yawtinan amen gondigal ngal, ngal ngonduɗen. A dow baawɗe Allah, kattanɗe Allah, Ngaren mbaasen ustude koye meɗen, ɓesden koye meɗen ko moƴƴi. Njahnen gondigal ngal, ngannden gondigal ngal, ko ɗum kanngal nafata en. Nafata en tan ko wondude. Si ken ngondaani, pamɗen doole. Te o ceerno ko jarɗo wondude. Ko joom yurmeende, ko joom teraanga, ko joom teddungal, ko joom jam. Onon fof en nganndi, en njii ɗo, en mbaɗdaama ɗo ko waawi junngo, e noon kañum layat tan koko ngannduɗaa ko, koko moƴƴi, layat tan koko addat jam, hoɗo anndi. Enen heen ɗum nganndi, haa Allah walli en hannde enen pop, heɗen toro Allah. Njalla yo Allah accu ɗum ɓooya ɗo a geece meɗen enen fof, heen torno Allah, Serigne Cheikh. Yo Allah accu ɗum a geece meɗen haa ɓura ɓooya, haa ɓura ɓooya, sabi ko joom yurmeende, ko joom teraanga. Ko baawɗo hoɗdeede koddigal teraanga, baawɗo hoɗdeede koddigal yurmeende. Hombo anndi enen, o, ko en njaboot mum. Homen ɗum jaɓani, homen ɗum yiɗani, ko joom moƴƴoore, ko joom jam. Barkalla wassalam.